Kaayu Prince. Acca kii de Sokh lañ koy wax.
Waa grand yi ba.
Mais waa làmb ñoo la namm Sokh.
Waay billaay gis nga de.
Mais la man maa namm sa tàkkusaan bi.
Waa billaay barki alxuraan mais léegi rek.
Maa namm nga téye gémb.
Billaay billaay loolu jaadu.
Maa namm nga sottee ko gàllaaj.
Loolu la ñëpp di xaar mais yàlla baax na.
Waa Ginnaaw Raay ñoo la namm.
Yàlla baax na léegi rek incha allah.
Waa Pikine namm la.
Billaay dina baax ñu ngi ñëw léegi.
Léegi léegi.
Ñu ngi ñëw léegi ñu ngi toog di xaar rek.
Mais foo toll sa combat boobu, fan nga ci toll?
Non ñu ngi si yàlla baax na ñaanal rek léegi mu sotti.
Léegi mu sotti.
Ñu ngi si waaw.
Ana toos.
Yàlla baax na.
Mais dégg naa da doon génne.
Waa tons ren ngeen de waaw.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Mais Prince tey noo ko gisee ak Eumeu Junior?
Di ko ñaanal ndam rek.
Te Eumeu Junior 3 2 2 combats 2 victoires 6 points.
6 points lañ indaale te incha allah dinañ ko ñibbi waale bu soobee yàlla.
Ndeysaan.
Waaw Eumeu Junior daan na.
Ah waaw.
Ñu ngi taxaw di xaar Prince di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam incha allah.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Eumeu Junior mooy kan? Man daf koy jommal chaque combat.
Non Eumeu Junior champion la te jàmbaar la.
Waaw.
Te li mu war a wone des na barki maam Seera Fall li des moo ëpp sax.
Dëgg la. Ah mu war a bëre troisième combat bu say jàmbaar bu daanee dem final.
Te xaaral ba ci kanam tuuti yàlla baax. Daan nañ say jàmbaar sax moom ci boppam. Daan nañ say jàmbaar.
Waaw. Troisième combat am day gën a yomb.
Waaw non moom fu mu toll nii say jàmbaar moo ko dese.
Waaw.
Su daanee jël kalaaf bi.
Jël kalaaf bi.
Waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko mu jël kalaaf.
Ndeysaan. Prince a ngi nii nag sa ginnaaw.
Moom la ñuy xaar rek suñu 3 points yi des la ñuy xaar yóbbaale ko ñëpp incha allah.
Waaw. Mais noo ko gisee, noo ko gisee?
Non mu ngi ci forme préparé wu na bu baax. Ñu ngi ñaan yàlla defal ko ndam incha allah.
Waaw. Mais mbooloo mi lii lan la?
Prince phénomène la. Lii yàlla moo ko defal.
Dëgg la.
Na ko ñëpp jàppale rek ndax jàppale bi des na.
Dëgg la.
Dañ ko gën a jàppale ndax xale la te dafa war a nekk champion ci làmb.
Ndeysaan. Mais jërëjëf Sokh.
Yaa jaajëf grand jaajëf.
Ndeysaan Prince a ngoog. Ànd ak mel ni Jacob Balde mooy ñëw noonu de. Mel ni Jacob ay ñëw noonu de. Mel ni Jacob ay ñëw noonu.
Jacob Baldé. Yaa ngi
Mais Jacob. Mais Jacob namu naa la. Ndeysaan. Mais Jacob namu naa la.
Day xaaj rek di teel a simeeku day nappe.
Jacob. Jacob wax rek presse bi un mot rek. Jacob un mot rek ndeysaan. Jacob un mot rek namu nañ la.
Waaw, di seete suñu frère.
Mais saison bi dinañ la gis wala?
Waaw,
CNG bu dindi 6 mois yi daa bari.
6 mois yi bari na de Jacob.
Dafa bari waay.
Jacob looy wax ci suspension 6 mois yi?
léegi rek. Waaw, sant yàlla rek.
Waaw.
Taw féex la.
Mais est-ce que amoo ci lenn dinañ ko tegg wala lan?
Non. Taw féex.
Ah?
Taw féex bu baax sax. Sant yàlla.
Ndeysaan.
Lépp yàlla la rek.
Lépp yàlla la. Mais gars yi namm nañ la de.
Kese. Waaw, ba leen gën a dabu foofu.
Mais noo gisee Prince?
Macha allah. Pare na fépp.
Ah.
Waaw, jàpp sigi mu jeex. Incha allah rabbi.
Jàpp sigi mu jeex.
Incha allah.
Loo koy digal tey si combat bi? Arbitre bi sifflé.
Non, moom lépp xale la. Day nappe rek Modou Anta.
Day nappe rek.
Mu ngi dooru billaay.
Ndeysaan jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan Jacob a ngoog.
Ndànk ndànk rek nga def li ngay def lépp, teel a pare. Da ngay def ndànk rek nga def li ngay def lépp, bañ a fàtte dara, lépp nga defar ba mu baax.
Borom Belgique li borom Belgique li ñuy toppee doomi garmi yaa ngi ci yow mën nga lu metti lool am nga ñaanuk yaay Mouhamed Moustapha li ñu duppee Mouhamed mbokk yaay bi yaa man de dama lay way Moustapha bu baax la.
Instant bi nag mooy lamb ji. Bàyyi ko moom kese, moom mu def ay bagages am mu taxaw. Jarul nga topp ko, kenn jarul mu koy topp. Ko bàyyi, lii mooy lamb ji.
Waaw.
Non, après ñu déggante, après boobu ñu déggante.
Da ngaa daw, da nga delloo avance. Yow avance Iba Kane ngay delloo.
Non, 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 wóor na Yàlla, xoolal.
Waaw. Am na ku daan de, ku daan.
Dama ne woon. Daa mel ni mbër bu dëkk géej waay moo daan.
Ah, man.
Dama ne woon.
Waaw.
Bu koor gi jàllee laay def loolu.
Dëgg la.
Xam nga koor gi jàllee mais diggante waat mais sama grand yooyu ñoo far.
Incha Allah. Mais comme nag namu naa la.
Waaw grand, namu naa la.
Noo gisee tey Prince?
Waaw, ñaanal ko Yàlla ndam. Yàlla defal ko ndam. Xam nga rek suñu boy la, suñu rakk la, xam nga dañ ko war a gunge aussi. Yàlla defal ko mu nekk champion comme ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla.
Jërëjëf.
Ñu lay ziar, namu naa la nag.
Maa la raw.
Pape nag lay laaj.
Amul problème. Yow naa la woo.
Man sama mbër rek laay wax.
Waaw.
Man laa la wax, li sama dund.
Waaw.
Du ma leen tuddati.
Dëgg la. Mu mel ni Pikine boolo bi am na ci importance ah.
Loolu la, dama ne la mention spéciale xale yi dëkk ginnaaw raay.
Waaw.
Xale yooyu.
Waaw.
Nañ leen jàpp bu baax waa Pikine.
Ndeysaan.
Ku mel ni am bu Pikine.
Am bu Pikine.
Ku mel ni Zoro.
Zoro.
Ku mel ni Malick Ndiaye 37.
Malick Ndiaye, waaw.
Mais ñu mais dañ maa noppal.
Ak Thiam.
Ak Thiam.
Ndeysaan.
Mais ñooñu dañ maa noppal.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu seytaane duggati su lii.
Amin, amin.
Nit ñi dañ ñoo yeb rek.
Waaw.
Waaye Parcelles am na huit écuries. Est-ce que huit écuries la am?
Parcelles.
Am na Rock Énergie.
Am na Door Dooraat.
Am na Jàmbaar.
Am na Jàmbaar.
Waaw.
Écurie ñoom Albouri.
Waaw.
Écurie ñoom Moussa Dioum.
Waaw, ñee juróom.
Ah, yaa des na Door Dooraat.
Waaw.
Grand Médine. Est-ce que ñoom ñëpp dañuy entraîner seen biir?
Doy na waar de.
Ñu topp Pikine nañu entraîner seen biir, seen biir. Yëpp ñu bay bëgg a dee.
Waaw.
Liss Ndiago ak Siteu ñoo bokk écurie.
Déedéet.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Écurie Fass ñaata moo fa am?
Bari na.
Fass Benno.
Aha.
Bo Boy Kayre.
Fass Ñaaro.
Fass bu mag.
Waaw.
Mais nañ ñu bàyyi.
Ndeysaan.
Est-ce que Ada Fass day entraîner Gris Bordeaux?
Déedéet.
Ñun rek la ñu yeb nag. Ñuy xool rek luy tax suñu Pikine di ko wax.
Dëgg la.
Mais instant yii nii.
Ah.
Yaa ngi may dégg sax, ku ciy waxati loo warul wax. Billaahi.
Mbaa du 24 heures yi day dal.
24 heures yi day dal.
Ah. Mu mel ni tey Pikine bu boolee xajuñ ci kenn.
Mais wane na ko. Wane na ko. Gis nga affaire bi du ay ñëw open press. Du kon comme ni ñu defal booy bi, mbër yëpp ñëw jàppale ko contact.
Dëgg la.
Man lii laa gëm. Mais maa ngi jaajëfee Sokh suñu rakk bu baax.
Sokh, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Wax na ci yow lu rafet léegi moom.
Voilà, Sokh mu ngi nii, Sokh.
Léegi.
Eh Sokh.
Léegi lay wax ci yow lu rafet.
Sokh eh gars yi.
Léegi lay wax ci yow lu rafet.
Seydina
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kii
moom nit ku baax la.
Sokh ak Pape Sarr lu yàgg la. Sokh ak Pape Sarr lu yàgg la.
Baax la, ndeysaan.
Dama ne la.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi, daa defar Pikine.
Ndeysaan.
Daa defar Pikine.
Dëgg la.
Man yii dañ ma sama coono lañ ma wàccel.
Ndeysaan.
Lii booloo bi man amatuma lu may wax.
Dëgg la.
Yàgg na koo xeex.
Wallahi yàgg naa ko xeex. Tey su ma gisee lii damay sant Yàlla.
Ndeysaan.
Jàmbaar la, li may wax chaque jour rek. Pikine a tax nit di ko dépassé.
Wallaay dëgg la.
Pikine a tax nit di ko saaga. Pikine a tax nit di ko waxal wax bu ñaaw.
Ndeysaan.
Te daa am famille, am njaboot.
Wallaay.
Barki démb li ma mujjee wax rek mooy Pape Sarr na ko fa même comprendre.
Wallahi.
Xam ni Pikine moo dee ci xolam, Dara.
Kese, loolu rek la.
Barki maam Serap Fall.
Wallaay.
Gudd fan rek lañ koy ñaanal ak wér gu yaram.
Wallaay, wallaay,
Kii mënuñu ko defal dara loo xam ni tey moom mën na représenter lim ñu defal. Defal nañu
Mais ba pare dafa am ay doomu aadama yoo xamante ne ñu ngi si diaspora bi.
Waaw.
Ay doomu Pikine lañu.
Waaw.
Non, bu leen kenn woowati. Ñoom suñu amee combat sama téléphone bi du taxaw. Mais kon boog nañuy jàpp si combat boo yi.
Dëgg la.
Loolu la quoi. Mais combat day jot ma leen di woo pour presse wala Sokh wala keneen, mais barki Yàlla di ma di def ay affaire.
Gars yi jàpp leen si nag. Pikine waaw, diaspora bi.
Nañ ci jàpp quoi.
Dama bëgg nit ñi xam benn affaire.
Boy.
Kooku champion la.
Wallahi.
Bu ñu fàtte démb.
Waaw waaw waaw.
Ndam bu ne andi na ko. Ayca, ayca, kon ñu ba leen ngeen ne ci organisation.
Ancien Guelwaar yaa ngi noonu.
Na ñool yow jal yow jal yow jal.
Mu ngi noonu ndeysaan.
Yow jal Souleymane. Sama doom yaa ngi noonu. Waaye yow sama doom yaa ngi noonu.
Taxaw, taxaw leen. Ànd leen ak ñi.
Ah, champion yaa ngi nii. Saliou Lo, Boy Kaïré, Ousmane Diop, Yaw Dial, Souleymane Baldé, hommage à Gaston Khali Mbengue.
Ndeysaan. Eh, Massa Massa.
May leen ko.
Massa Massa.
May leen ko. Assane.
Suñu mbokki amateur yi, ñii ngeen di gis ay mbër lañu woon. Yàlla dogal na bëre nañu ba bàyyi bëre, kenn mësu fee ñaaw. Ay ca Boy Kaïré.
Yëkkatil sa loxo. Kii moo ëpp victoire ci mbër yi. Ci ay
Looloo am.
Aïcha Saliou Lo.
Le technicien.
Kii mooy Sallo, vainqueur de Mohamed Ali.
Wallahi.
Jël drapeau du chef de l'État.
Ousmane Diop bu Thiaroye.
Bërikat baa ngi noonu. Danay bëgguma jaa ngi noonu.
Yawou Dial borom bayre bi.
Ah, Yawou Dial mu Ablaye Wade, Yawou Dial mu Karim.
Eh, Ginte.
Wala ko noonu.
Ginte.
Ku la ko ñamal.
Ku la ko ñamal. Zéro point. BRT Leng fii la jaar. Robert Diouf, Mame Gorgui Ndiaye, xam nga Youssou Dieng, Mag Diouf fii la jaar. Mbaye Diop fii la jaar. Bekay 1, Bekay 2, Bekay 3. Eh, Massa Massa.
Waay waay.
Jërëjëf Alaaji Boy Ngari, yàlla sa jàmm yàgg.
Kay kay kay.
Le roi des arènes. May ma.
Lii ba jàmm la.
Le roi des arènes.
Ayda waa Ayda Ndiaye ayca way.
Modou Xarañ Lo. Le roi des arènes dama wax ne. Yow am nga yar. Am nga teggin.
If ñaa.
Te it.
Bis jaaxalu la barki maam Seera Fall doo tey tàppet. Bëre nga ndey fu ne lañ ko soxla jox ma ko rek. Waaw.